Ki nga xam ne Diop bu ñu ko doon wax léegi mooy ñi tàggoog seen sago ak ñi feebar nekk ci kaso yi, ñu def tour de table.
Surtout maanaam li ma gën a jaaxal moo nekk benn boy boo xam ne Mor Sey la. Ne moom mu ngi dëkk Kër Massar. Moom jour bu ñu koy jàpp si mois boobu dafa fekk papam génn àdduna. Papam bu mu génnee àdduna, lu metti moo ko dal. Papam bu mu génnee àdduna, ñu dem di ko denc, magam bi affaire bi jàpp ko, mu daanu si armeel bi nag. Buñ ko yóbbee hôpital, mag bi wàcc liggéey. Léegi fekk benn mag kese la dese aussi. Mag boobu jour boobu moom tamit nag bu mu yëgee ne kii gaañu na, affaire bi métti tamit, muy jooy moom tamit. Dugg biir néegam, guddi la leen koy yee reer pour mu ñëw reer. Ñuy fëgg mu ñu fexe ba mu ubbi bunt bi, ñu dajji bunt bi, moom tam ñu fekk ko mu wàcc liggéey. Mu nekk ñett, ñaari magam ak papam. Mu ngi tudd Mor Sey, dëkk Kër Massar. Léegi si biir loolu mu génn di dem am papier yu muy lijjanti, ñu jàpp ko si loolu. Mu wax wax ba sonn ne am na sama mag yoo xam ne sax dencagul leen, dañ leen war a denc. Ñu ne ko déedéet, comme lu ñuy wax danaa soxla nit. Mu wax ba sonn, wan leen papier, ñu ne ko déet, dem. Noonu lañ ko indee Rëbës. Mu toog ndeysaan, fekk mu ngi dese benn rakk bu jigéen. Mu may expliquer rakk bu jigéen bi ndeysaan. Xam nga booy yi dama faa dugg man ak ñoom, ñoom ñëpp ma mag leen, ma récupérer leen, teg leen sama wet, parce que foofu nu mu mel la. Te man Grand Yoff laa dëkk, am na lu bari loo xam ne xam naa ko, mosuma dugg kaso nag. Ma récupérer leen, ñu toog, booy yu nekk di ma expliquer seen cas, seen problème, may dalal seen xel ku ma comme dañuy ñibbi. Mor Sey léegi nag mu ne ma léegi man sax dese naa benn rakk bu jigéen ndeysaan, rakk bi nga xam ne moom laa bëgg, mooy sama lépp. Billaay man instant bii sax bëgg naa nekk foofu, parce que moom balaa moo tëdd, il faut mu tëdd sama kaw ba nelaw, sama yaay soog ko mën a jël. Même pas un mois rek ma ñëw fekk ko mu toog di jooy. Ma ne ko waaw sa waay, lan moo xew gaañ kaso bi leen mu jeex de? Ma ne ma sama rakk bu jigéen bi moo gaañu. Billaay mu ne ma sama rakk bu jigéen bi moo gaañu. Ma ne ko looy wax nii? Ma ne ma billaay foofu xaw ma sax lan laa war a wax quoi. Waaye après xaw ma lan laa war a wax. Après léegi si biir loolu booy bi dem ba léegi day crise.
Xam naa ko.
Moo sëy.
Xam naa ko, waaw.
Day dem ba léegi day crise. Day crise ba di bëgg war na làmmiñ bi. Mais man parce que booy dañ dem ba nekk ab booy yoo xam ne danaa bokk ndeex bàyyi man ak ñoom, parce que ñoo duggandoo foofu mois de mars 2002, waaw, le 21 2023. Léegi booy bi affaire boobu jàpp ko, day crise si biir néeg bi ba dañuy jàpp. Am na gars yi nu ñuy def, ñu ne pour mu bañ a wan na làmmiñ bi, dañuy jàpp làmmiñ bi pour mu bañ ko wan nu quoi. Léegi après ñoom moom suñu toogee saa su nekk day tëdd ba guddi sax di gént ay gént yoo xam, parce que bu mu ñëw aussi da nga ko duur duur yu metti. Day tëdd ba guddi di wax bàyyi leen ma, bu leen ma rey, da ngeen may rey. Ma def ko nii tak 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 ba mu jóg. Ba mu jóg mu ne ko sa waay lan la? Mu ne ma den may dóor. Ma ne ko non, fii kenn du la laal, maa ngi fii, kenn du la laal. Parce que dugg bu ñu duggoon foofu, parce que après sax tëdd bi moo neex. Parce que ñun bu ñu dugg foofu ñu ngi fekk taxaw. Parce que man bu ma duggee si néeg bi damaa xool ma ne fii nit amul fu muy teg tànk, parce que ñun ñu ngi dugg nekk 34. Bu ñu duggee ba guddi bi ñu ne tëdd tëdd lal tëdd fëgg tëdd. Léegi ñu dem yóbbu ñu si ñankataan bi ñu taxaw. Bu ñu taxawee gars yi ñeneen ñu ba suba. Ma ne non, ñii caaxaanuñu, parce que fii nit amul fu mu tëdd. 3 mois lañ taxaw. 3 mois da ngay taxaw 23 heures ba 6 heures du matin. Ñu dugg 2 jours ñu woor. Da ngay woor taxaw. Heure ndogu sooy ndogu da ngay taxaw pour ndogu, parce que munoo toog, amoo fooy toog pour ndogu, da ngay taxaw pour mun a ndogu. Ñu dugg fa ak ay booy yoo xam ne Maxa Keita, Maxa nekk booy bi nga xam ne dafa xaw a am problème bopp ndeysaan. Booy bi ñu jàpp ko ne ko moom moo bugg taal police ginnaaw raay. Booy bu ndaw, booy mu ngi am 16 ans, 17 ans. Ñu indi ko foofu defal ko mandat dépôt, ne ko moom moo bugg taal gën police ginnaaw raay. Billaay am benn booy Pël Fuuta bu ñu dugal foofu, kooku Guinée la jógee, def 2 def 3 jours ñu jàpp ko indi ko. Ba ñuy yëpp ñu dindi ko. Seen kii yi lañ ko dóor matraque yi.
Fa la fekk.
Ñu dindi bañ yooyu yëpp. Am na benn paa bu fa nekk nani suma. Waa Guinée Bissau la ndeysaan, si ni benn paa ndeysaan, paa bi paa bu baax ndeysaan, mais dóor yu métti lañ ko dóor. Paa bi xamul sax fi Ousmane Sonko. Booy yi dund fa loo xamante ne nii après man su ma xoolee booy damay fàtte, mais Yàlla dafa defoon booy dañ maa takk. Waaw, man du ma mën a lase quoi. Il faut mu dëgër, damay am lu ma naqari nag, mais dama leen di wax ah jeex na. Léegi ñu ñibbi ba lu ñu mënoon woowee jeex na.
Waay.
Umar jeex na, yow chaque jour ngeen ne day jeex, chaque jour ma ne leen mais day jeex.
Waay.
Ma ne ko fii ni nga fiy duggee, noonu nga fiy génnaatee.
Bu gaaw sax.
Ma ne leen kaay leen yi ñëw ñu toog, mais leen gis nga am na ñoo xam ne fii lu leen di toppee du viol wala crime. Ñii yow kii mu ngi def ñaata, kii mu ngi def 5 ans, kii mu ngi def 6 ans.
Yow loolu doo ko fi def. Léegi léegi da ngay génn, da ngeen di ñibbi, ñun ñëpp ay ñibbi. Na seen xel dal, nan nekk si leneen. Léegi ñu ñibbi. Noonu laa fa nekkee ak booy yi, nekk faax booy yi ba nga xamante ne nii ñu après ñu jóge si taxaw bi nag, ñoom ñu ne ñu ancien compte ñu ne taxaw jeex na tey, ñu yaakaar ne dañuy tëdd. Parce que après néeg bi am na ñoo xam ne danaa miité wu parce que dafa metti ci. Quarantaine dafa saf, néeg bu metti la.
Dafa saf.
Gars yi mujjee miité wu, après ñu ne tey da ngeen di toog. Ma yaakaar toog bi day nekk toog boo xam ne nii toog bu garaaw la, extraordinaire. Léegi da lay yóbbu ba sës si miir bi, soo toogee si miir bi nga écarté sa tànk, ñu jël nit ñu dugal ko. Ñu bës ko si yow nii ba doo mën a nooy, ñu dugalal keneen bës ko, dugalal keneen bës ko ba sa butit di bugg génn. Loolu ñu def ko 2 mois. Bu ñu defee loolu 2 mois, ñu ne léegi da ngeen di tëdd. Tëdd bi nag ñu ne kon mu ne kontaan naa. Mais dañ la paquet, dañ lay paquet ba sa ba gis nga su ma jógee da mel ni comme sàcc bu ñu jàppoon di dóor. Ñu dund fa loo xamante ne man ma gëm projet bi. Xam na ne dugg bi ma dugg fii sàccu ma, fennu ma, defuma dara lu ñaaw. Ma am yàqin si projet bi, ne leen booy lii day jeex léegi ñu ñibbi. Léegi ñu ñibbi. Benn lundi la ñu toog. Le 29 ne ma Omar Camara ma ñëw taxaw sa mandat dépôt, ma wax sama mandat dépôt, ñu ne ma da ngay ñibbi. Mais leen ñibbi.
Le 29 janvier.
Le 29 janvier.
Man moom laa génn, le 29 janvier laa génn.
Yéen a bokk bés bi ngeen génn.
Waaw, ñu ne ma da ngay ñibbi. Mais leen ñibbi, néeg bi booy yëpp génn kontaan billaay. Mais après damaa tuur xewal parce que booy yi mu fa bàyyi, booy 16 ans, 17 ans yi. Ñoom Maxa Keita. Sakatuma Morsey bi nga xamante ne chaque jour dama doon woo Diop. Diop di Diop fekk Diop génn na, muy dem tribunal, di dem di ñëw. Di dem di ñëw di lijjanti. Wala ma ne ko Diop dugalal café pour booy yi wala lii boo Pastef dañ doon dugal sakatuma weeru koor bi. Am na booy yu bëri xamuñu leen. Après man dama def liste. Suñu dugalee dara damay obligé yëkkati ko jox ko booy yi.
Ay yére.
Ñu ne ma yow doo coob, mais leen noonu yéen coob leen, yéen soo leen coobee dafa mel ni man coob naa. Man daal na ngeen nekk si jàmm rek yéen. Soo leen nekkee si jàmm, man damay nekk si jàmm parce que yéen da ngeen ñëw rek takk ma. Waaw, da ngeen ñëw rek takk ma. Parce que lépp lu ñu dugal ma jël turu booy yi bind yóndee woo Diop mu dugal café, meew, suukar, cere. Man su ma gisee booy di lekk sama xol day seet, damay kontaan. Parce que foofu soo fa nekkee gis nga lekk bi suñ ko ëbbee, man damay bëgg ñaan garde bi pour génn ci biti. Amoon naa benn sagar boo xamante ne nii dama jënd parfum foofu, si laa koy def nii, suñu ëbbee lekk bi nii laay def. Lekk bi day xeeñ, suñ ko tegoon fii da ngay daw génn fii. Na xet.
D'accord, donc li ñu dese woon ci waxtu bi jeex na. Lan ngay tàggatoo? Ndaxte comme ni ñu ko waxee, par pàcc lañ koy def, du yem ci tey, ndax li ñu war a waxtaanee yépp foog naa ne xajul ci benn émission, te li ngeen war a génne itam nekk na lu bare bare.
Ndaw la ma bëggoon souligner, xam nga àdduna dafa am solo parce que fii nii li mu def nii nekk na loo xam ne booy yëpp tey bëgg na Ousmane Sonko ndax moom te kaso du ñëpp fa war a dem. Kaso du ñëpp ñoo fa war a dem de. Y a des jeunes yoo xam ne ay booy lan ban fa demee jàng na fa loo xam ne tey bu ñu génnee loolu neexee tey ñu nekk bandi, mais malheureusement booy yëpp tey ay am na ay professionnels ñu ngi liggéey. Man nag leen rek laa jeexalee. Man tey jëruma yoonu suuf pour dem Kaaw muy Espagne lii Nicaragua pour dem États-Unis. Samay bien rek mos a jaayan trois wala quatre dem. Mais deux ma fenn fi laay toog ma liggéey. Liggéey boobu may liggéey dama koy liggéey ànd ak projet bi mi nga xam ne Ousmane Sonko moom la woote ba bëgg a jëmale Sénégal si kanam. Léegi man si loolu fi nii laay dox laay nekk. Te aussi li ma wax sànq souligné ko mooy danañ def loo xam ne danañ waxtaan. Ba képp koo xam ne dana la war a dana la war a jox dara si nga xam ne danañ yàqal lu bëri ñu fay la ko. Man loolu laay wax te di ko jeexalee.
D'accord.
Li ma jeexal nag mooy di santaat maître Tall aussi, nañ ko sant gërëm ko.
Maître Abdoulaye Tall.
Maître Abdoulaye Tall dañu taxaw taxaw moo ñu génne keroog, dañu taxaw taxaw bu baax. Di sant sama benn grand frère son bu loo am di sama soxna aussi jàppale na ma bu baax. Parce que man dama doon partagé lu ñu damay partagé rek gars yi xam ne kaso moom demee noonu.
Dëgg la.
Waaw, léegi nem noonu la demee tamit nan da gën a taxaw jàppale projet bu dem Sénégal du jëm si kanam. Waaw, di sant Yàlla, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
D'accord, waxtaan bi du fi yem comme ni ma leen ko waxee, lu ñu jagleeloon ci waxtu dafa xaw a jeex. Diop, yow démb ba léegi yaa ngi tàggoo, xanaa fi mu toll nii war ngaa sonn.
Aussi tamit di jégalu aussi madame, excuse-moi, aussi di jégalu di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ñëpp. Su borom yërëm leen xaral àjjana. Léegi teewul nag am na ñoo xam ne fàtte na leen foofu.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dañ leen fàtte de. Man am na benn boy ñoo nekkoon 43 ku naan Galo Ba.
Waaw.
Galo ga ba léegi mu ngi foofu.
Am na ñoo xam ne leen fàtte, il faut ñun ñu taxaw ba ñooñu mën a génn tey ñëpp si biti.
Incha Allah.
Dem liggéey seen liggéey. Incha Allah.
D'accord, dañu leen di sant, waaw.
Man moom, xam nga tey moom waxoon naa la ko, tey su ma ñëwee si plateau buur ma wax, parce que tunga ne teew ñi nataal.
Moo tax ñu jox leen kàddu gi, ñoom dinañ xam ne loolu moo tax.
Mais wax nga de.
Waaw, non, léegi nag exclusivité bi.
Sonko yaa ko Amir tey.
Ngóone moo ko yor. Xam naa incha Allah si ay fan yu néew danañ defaat beneen édition.
Suba day am, ginnaaw suba day am. Moom koy fi mu ne nii jàppal ne fi nga toog nii ak lu la détenu yi moom dañ lay nangu si ñoom parce que Waaw.
sama mag Ismaïla Camara. Moo doon indi añ yi.
Patriote yëpp.
Donc yow moom sa tàggatoo mën nga ko bàyyee nii.
Li may wax mooy comme kii li mu wax léegi rek.
Mohamed.
C'est-à-dire mooy ñi xam ne nii génn guñ te ña nga fa des. Combat bi dañ koy continuer mëne.
Incha Allah.
Ñun biñ génne ba léegi ñi ngi ci. Incha Allah jeudi dañuy def point de presse. Samedi, incha Allah dañuy def benn sitting. Parce que
Sa téléphone bi, waaw.
En fait amul tànn. Jàpp ñi bàyyi.
Bàyyi ñi.
Ay forces spéciales beeg ñun, on va mener ce combat et on va continuer mener ce combat.
Incha Allah.
Ousmane Sonko nag gor la, garmi la. Réew mi da ko teg fu kawe fu xam ni bokkul ak ñeneen fi ñu ko teg. Moom mënoon naa génn bàyyi ñu. Fàtte ñëpp toog këram. Mais biñ ko proposé.